Dem ci ministre bi ñuy dénk l'intérieur, muy Jean Baptiste Tine. Assane, xamal nañu daal 16 nit yoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan ci 2 weer yile. Waaye nag dig nañu daal wala boo ko yëgal nañu ab sécurité boo xam ne réew mi taxaw nañ ci, incha Allah. Ci week-end bi gis nañ ñu ramasse ñu bare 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 bare, génne ci ñoom loo xam ni peut-être day génne ak ndof ak yeneen ni mel, muy yàmbaak lu ñuy aay ak yeneen yu ni mel.
Waa, xanaa rafetlu ko ba pare di ko ñaan léegi mu wutal ñu ay policiers yi bëccëg.
Policier guddi daa am.
Waaw.
Ak policier bëccëg.
Waaw.
Acca, bismillah.
Policiers yi bëccëg yi nañu ñeen jël tasaare leen ci dëkk bi. Ñuy càmbal di dox di xool dëkk bi. Di xool gaa yi, di dugg ci palaas yi, di nuyoo, di dugg ci kër yi, di nuyoo, di génn, di xam li xew ci dëkk bi bëccëg. Su bëccëgee, bu guddee ñooñu dem dallu ji, ñu indi ñeneen. Ñu ñëw ci guddi gi. Ndax am na ñoo xam ne léegi bëccëg la ñuy def ngaj. Ah, te ñooñu dañ leen war di jàpp.
Bëccëg
la ñuy xamee ni guddi gi normal, bëccëg gi. Waaw, am waaye nañu ci benn vidéo démb bëccëg, ndaw si day dox ab koñ, waa ji da koo topp ba mu jàdd koñ rek, mu këf téléphone bi, jàddaat beneen daw. Kooku nag la ma waxoon rek, buñ gisee kuy daw ñu jàpp ko, xam ne la muy daw moom du jub. Ñu jàpp ko, buñ ko jàppee nag moom mu xam ne farata la, ñu doog koo bàyyi. Mais képp kuñ gis muy daw bëccëg ak guddee si yam, nañ ko téye. Te it ñu wutal ñu bëccëg gi mu am sécurité, ndax bëccëg gi fi ne nii saay-saay yu bëri si bëccëg gi la ñuy mbedd yi.
Guddi kay la saay saay daan jóg.
Non, léegi bëccëg la ñuy jóg. Ak fajar gi. Fajar gi waa Parcelle ñu ngi ne nelawutuñ fajar. Te xam nga fajar gi.
Parcelle nelawutuñ.
Waaw.
Yeewootuñ ngay wax.
Yeewootuñ. Yeewootuñ fajar. Fajar la ñuy jóg di liggéeyi son yi. Ñi yor seeni paan nga xam ne dañuy nduggi, xam nga ñooñu yor nañ xaalis, buñ duggee ji, buñ génnee ñu nangu ko. Ñi war a xëy di liggéeyi dem seen place, buñ xëyee ñu nangu seeni téléphone fajar gi, nga xam ne dañuy nekk nelaw bu bët set, ñu doog a ñemee génn. Te dañoo war a fajar julli dem liggéey, loolu lañ daan def. Te léegi agresseurs yi teel nañ leen a yeewu fajar. Ñi nga xam ne dañuy wajaas nga tëdd fajar, war a fajar dem orel ba, léegi xañ nañ la loolu. Boo génnee sa saak ñu nangu saak bi. Kon nañ ñu dimbali si fajar gi. Policiers yi nañu ramasse ba 8 heures. Waaw, nañ ramasse ba 8 heures ñu wàcc, ñeneen ñëw. Ramasse ba 5 heures ñu wàcc, ñeneen ñëw. Ramasse.
Ma ne li ma xamoon ci def ko tu ñaawteef, guddi la daan jóg.
Waaw, léegi nag bëccëg gi lañu ëpp doole ak fajar gi. Waaw.
Bëccëg. Def ko tu ñaawteef bëccëg.
Waaw, ndax guddi gi léegi nit ñi xam nañ yan heure la ñuy
Waaw, mais xëy na loolu commencé gul kon Assane, da ngay kii.
Dafa commencé, dama ko gis nga naan ma.
Fan la?
Fépp.
Fee fan?
Bëccëg. La ilaha illa, bëccëg gi gën a dansé nga naan ma na.
Sàccum bëccëg.
Ak cambriolé ab place bëccëg. Place yu bëri ñu cambriolé bëccëg, nañ ko cambriolé bëccëg ndara kam 1 heure 2 heures ñu cambriolé sa place, gaa yi dugg, bandi yi dugg.
Waaw.
Waaw, bëccëgu ndara kam moo ëpp doole, ndax guddi gi ñu bëri affaire dañuy fatu, bu naree guddi si dañ naa guddi na naa bàyyi ba suba, mais bëccëg gi si la ñuy jóg di def ñaawteef yooyu.
Ok.
Kon nañ ñu si dimbali bu baax a baax, ñu ngi ko si encouragé te di ko ñaanal ndam.
D'accord.
Joxo hélas.
Njogu, 3 weer wala bokk ci 2 weer yi daal xamal nañu 16 bakkan yu ñàkk seen bakkan. Moom nag jóg na ci loolu yi daal, nee na am na sécurité bu ñu war a wàccee ci dëkk bi. Ci week-end bi gis na ci lu am solo.
Waaw, tout d'abord di ñaanal ñi nga xam ni génn nañ àdduna, sunu borom xare leen àjjana.
Amiin.
Di ñaan njaboot yi ñu fi ba, sunu borom may leen xolu muñ. Di rafetlu aussi taxawaay bi nga xamante ni ministre de l'intérieur amee na ko ci li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi, parce que tiitaanga gi dafa war a soppi camp. Li ma doon wax l'autre jour, loolu laay fedd li que ni police kese nekk ci mbedd mi taxut problème yi réglé. Ngir jafe-jafe yi réglé, faw askan wi ci seen jëmmi bopp ñoom it xam ni dañ cee am rôle bu am solo bu ñu war a jouer pour sécurité mën a am. Amul benn dëkk bu ñu jël sécurité ba yépp bàyyi ko rek ak force de l'ordre ya, askan ba toog di seetaan. Askan wi dañuy participer pour li ñu bëgg mu mën a ne. Ngir li ñu bëgg mu mën a ne, parce que police wane na ni jóg na ngir régler problème bi, mais est-ce que askan wi ñoom pare nañ pour ñu régler leen problème bi? Parce que bu fekkente ni bi tey ministre de l'intérieur mobilisé na, am ñoo xam ne ñu ngi jóg ngir fas yéene régler problème mu insécurité bi am, donc bu askan wi toogee seetaan police pour mu réussir ko day jafe. Parce que dafa am xibaar yoo xamante ni bi askan wee ko amee te police da koo soxla pour mën a régler problème bi. Donc askan woowu tamit il faut ñu collaborer ak police.
Pour fexe de telle sorte que jafe-jafe yi mën a jóge fi ba faaw. Waaw, parce que surtout fois que ni askan wi collaboré nañ ak ñi nga xam ne ñooy les forces de l'ordre, balaa muy mat weer problème mu insécurité moom jóge fi. Waaye bu askan wi dong seetaanee police kese, gëwuma ni dina gaaw. Kon donc il faut que ñu xam ni insécurité bi ci mbedd mi sunu cër la ñun ñëpp, ku ci ne participer ci. Bu boobaa defe naa ni tiitaange gi dana jóge ci askan wi dem ci ñi nga xam ne ñooy woyu yi. Parce que am woyu bu nekk ci biir réew tiitut. Nit ñi sax léegi dañuy fawee di wane ni ñoom bandi lañ. Waaw, maa la gën a woyu, maa la gën a bandi. Waaye bu ne ku ne waxoon ne maa la gën a bandi doo fanaan ca sa kër. Léegi tey waxi bandi moom ñu teg ko ci suuf.
Ah, mais léegi bu demee bañ koy def ci cassette di ko way nag.
Waaw.
Maa ngi dégg Badara Gadiaga di def ci génn bu am solo. Mais alaaj bu demee ba def la ay xale di yor ay paaka di def nii. Gis nga ko ci weekend bi.
Waaw, gis naa ñooñu ñëpp dañ leen a war a
di fecc ay paaka di dem di def ak naan nii seen bakkan yi di kii mel ni kuy gens.
Ñooñu ñëpp dañ leen a war a Ñooñu waruñu taxaw sax.
Mais xanaa xamoon ne ministre de l'Intérieur foofu la war a doon.
Gis nga ñooñu ñëpp.
Waaw.
Ñooñu ñëpp di wane noonu dañ leen a war a woo.
Xale bu jigéen buy
Waaw, parce que xamuñu lu ñu war a kafe ak lu ñu war a kafe. Ñooñu ñëpp dañ leen a war a woo.
Dëgg la.
Parce que ci caaxaan lañ ne quoi.
Léeg-léeg nga gis ci xale bu tuuti boo xam day doog a fer di fecc fecc yooyu.
Ak benn
ak mel ni ku yor kuy gees ni gees nii.
Gisoo meer bi?
Gisuma ko.
Am na benn meer buy ngul ngul ni ŋàllee ko, ma ne ko ba sër bi du tas. Te ab meer la de. Ngëb am lu mu ngëb nii di ko fóon di damm loos. Ab meer wallaay loolu ñaaw na.
Bés bu ñu déggoon ñu ne ñooñ ñëpp woolu nañ leen.
Est-ce que ministre bi nekkul ci loolu? Tey kay dinaa ko yóbbu victime dina tey.
Waaw.
Am naa ci ay kii, am naa ci extrait.
Bu ñu arrêté artiste bi rek.
Artiste ba?
Bi ko way.
Man de ki ko waa ki ko way de.
Bu ko arrêté rek ñeneen ñi.
Am na ñuy bind naan ki ko way ab sulaar la de, waaye xam nga loolu dafa ñaaw.
Ku ko way?
Ah Ki way loolu ñu naan ki ko way lii way ab sulaar doo nga ko war a mën a way, ndax ku xamul loolu doo ko way.
Kan moo ko way?
Ah, wax dëgg Yàlla muy topp na war a toppatoo lu baax de.
En tout cas daal na askan wi daal yëg ni problème bi du problème police, mais problème mu askan wi la.
Askan wi ñëpp ko
Askan wi ñoom it ñu def ci li ci war. Bu ko defee léegi tey incha allah yëf yi daal di réglé.
D'accord.
Waaw.
Macha allah. Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue, jërëjëf Baye Assane Mesre, gërëm suñ mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci kii bi, macha allah, gërëm tey ñu ngi épinglé ki nga xam ne mooy Diène Diouf, nee na 12 000 abonnés pour solution. Loolu la yéene solution, kon boog bu teewul dakk rek dana ñëw ndax yéen a ngi ci, macha allah, gërëm leen bu baax a baax. Ñu dem ci Bougane.